Tey li ñu bëgg a waxtaanee bu ànd ak bogalu borom bi, El Hadj kii Ndiaye, Aziz Ndiaye. Aziz, dañoo jàpp Doro Gueye, ñu koy taf Waly, taf ko, taf Ilimaan Laam, maanaam daal dañ leen a woolu ci yoon. Aziz Ndiaye nag ba mu déggee loolu, xaarul sax di àgg biroom wala muy àgg këram, fa mu toog ca biir otoom, am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko pour wane ne li ñuy gis ci réseaux sociaux yi dañ koo convoqué, dara amu ci. Abdou Top, ñu dellusiwaat.
Mais lu xew Sénégal, dëkk bu neex la quoi. Ay jekki-jekki rek ñu taf sa photo fu ne nag. Gis naa ñu taf ma fu ne, taf fa Elimane Lam, di ñu tudd ci ay problèmes yoo xam ne ñun yëguñu, fekkewuñu. Créel nañ ñu fi sax convocation, mais lan la ñuy convoqué ak lu xew ak lu ñu def? On n'est même pas concerné ci li ñi di wax, yëguñu ko sax. Li Sénégalais yi di wax ak ni ko nit ñi déggee, noonu lañ ko déggee. Ki am jafe-jafe, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko sutura, génne ko ci li mu nekk, defal ko tawfeex. Mais jékki-jékki rek tudd ci ay nit naan di woo nañ ko, convoqué nañ ko, fenn lañ ñu convoqué woon, yëguñu sax li xew, on n'est même pas au courant de ça. Vraiment daal, gars yi nañ dal, naatal xol yi te yéeneente jàmm. Jàmm rek a neex. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.
Voilà, mi ngi noonu, Omar Bun Xataab Gueye. Tey lii la ñu bëgg a waxtaane, di wane nag vidéo démb bi nga xam ne laajoon naa ko fi, muy Antoine Diome ak chef de protocole bu kii bi. Gars yi am na ñu ma ci envoyé vidéo bi, nee nañu 2015 la, am na ñu 2017 la, waaye lu mu ci mën a doon itamit maa ngi wéyal sama gëstu. Waaw, maa ngi wéyal daal, nee nañ du lu bees, waaye daal leer nañu image yi daal, joxuma image u 2015.
Waaw. Li ci am daal mooy Jibi bees na.
Waaw.
Antoine bees na ci lii.
Waaw, bees na ci. Man nag amaguma ci lu ma leer naa ñi, mais dinaa ko topp incha Allah. Aziz, dañoo jàpp Doro, ñu xëy di ko wëndeel moom Waly ak ki nga xam ne moom mooy Ilimaan Lam. Léegi nag lu waral léegi Sénégalais yi, maanaam au lieu que ñu foog ni Aziz Ndiaye moo moom teraanga, moo ko liggéey, ñu bàyyi ko mu liggéey. Ilimaan Lam moo moom teraanga, moo ko liggéey, ñu bàyyi ko mu liggéey. Wally Seck chanteur la, day liggéey, mi ñu moom teraangam. Mais kut ka kut ñu bëri ci Sénégalais yi wala ci réew mi, ñi nga xam ne jàpp nañ ñi borom alal lañ, jàpp nañ ni Doro moomu ab loxoom daa guddoon ba àgg ci ñoom. Lan moo tax nga jàpp ni dara moo tax Sénégalais di taf ñooñu wax ni dañ leen a convoqué te fekk amul?
Loolu moom lu commencé bari ci internet bi la.
Waaw.
Man maa ngi gis ay Ahmed Aïdara, gis na man daal tur yi may gis.
Ah, ñu taf Ahmed.
Waaw, Facebook koy da ngay lii rek ñu taf, ñu ne non, diw convoqué ak manipulateur wala soble bi yokk na ak pomme de terre beeg diwlin jeeg.
Waaw.
Maanaam temps yi moom daf mel ne li waaj doon toog mi dox, waaye fen mi dox moom daf mel ne dafa am groupe bu bees ci réew mi. Waaw, parce que diw convoqué nañ ko te convoqué wuñ ko. Diw buñ ko convoqué moo ko war a njëkk a yëg-yëg, parce que li ñu daan dégg ci convocation mooy bu ne convoqué nañ diw, mooy kin convoqué moo koy annoncé. Wala avocat am yëgle ko. Mais du benn nit moom mooy taxaw fële. Te bu doon si ab journaliste, peut-être ñu ne dafa am source, am na journaliste yoo xam ne ay source yu baax la ñuy am, que bu convocation balaa muy egg sax ñoom ñu yëg ko. Amoon nañ fi tamit Anita, moom tamit daan na yëgle ay convocation.
Si.
Léegi nag Anita yi ñoo bari. Mais loolu jaaduwul. Waaw, jaaduwul, te ñi koy def xamul luñ ci jublu, mais lu bari la nag. Yamul rek ci ay Aziz ak nii, da ngay dégg ñu ne diw recherché par diw, diw recherché par diw, diw am mbokk am lépp, te diw moom ñuy wax yëgu ko, wala diw plainte na diw, wala diw, mais bu demee ba ci biir dañuy xam ne amul. Léegi nag lu bees la.
Waaw.
Gën daan am, mais dafa gën a sakkan, mais loolu moom lu ñu fi war a jële la, rafetul. Jekkul, te ñi koy def sagaluñ seen bopp, te bu dee ñi koy def ñi wane seen bopp lan sax ñu xam lan, mais am loo xam ne c'est de la lâcheté. Maanaam doo làqatu ci benn profil wala ngay làqatu ci lu kenn xamul, yow mi koy bind kenn xamul yow yaay kan. Nga jël ay baay jàmbur ak ndey jàmbur du def. Léegi nag bu dee kaaw Doro Gueye.
Mais am na ñu naan, waaw, bala nga ñu ci door, am ñu naan Aziz lu tax mu ne pëccët def vidéo te yëf ji concerné wu ko? Bu fekkee ne comme man lañ ko waxaloon ni ma son bu mbirum Doro bi convoqué nañ ko, du ma def vidéo, du ma tontu. Am ñu ne lu tax Aziz di tontu?
Non, état d'esprit la. Xamoo nit, xamoo mi ngi mel ne le jeune là, Omar bi nekk Walf Net.
Waaw.
Bi ñu fi bindee mook Pape Sané, man li ma woo kenn xamul mu toll.
Ah, foog ni yow.
Sama waaw, mais après dama toog fii pour dindi loolu, parce que da lay xaw a sonal quelque part, loo xam yëgoo tinoo xamul mu demee, nga jékki-jékki ay nit di la woo fu ne, nga toog leeral ko aussi tamit du ci dara. Loolu dama toogoon fii ma ne non, du man, peut-être beneen, parce que ñoo bokk tur bokk sant. Bu nee Walf na tamit day mel ne benn nit ki la, fekk du man, yëguma tinuma. Loolu aussi tamit des fois dina la xaw a dimbali pour que nga mën a di tegeeku yenn yenn yi. Léegi nag bu dee kaaw Doro bi ñuy boole Aziz, Elimane wala Wali, maanaam ñoom nag ñoom la woon démb.
Xanaa man tudduma ci mbiru Doro.
Est-ce que am nañ ay alaaqa, ay kii, ay Amuñu ay relation, yaakaar naa de.
Waaw, mun na am danoo seqoon loo xam ne Waaw, mun na am ñu am, mun na am ñu amoon ko, parce que bu dee Wally.
Waaw, waaye damay dégg mu koy way rek.
Waaw, Elimane homme d'affaires la. Kii Aziz homme d'affaires la, Doro homme d'affaires la.
Aziz.
Mais ñooñu peut-être mën nañ di bokk ay intérêt wala ñu bokk affaire di ko seq ñoom seen biir. Léegi nag bu dee dossier Doro tey jii, Doro dafa dugal presque xaaju xaalis bi te mënta génn. Am ñu ne ci li ma dégg mooy enquête bi moo jeexagul moom tamit ci kaawam, parce que am na ñeneen ñu ñuy wër. Du ñàkk ni nag ci biir enquête yi, parce que ñun fii suñu enquête yi umpa kumpa amatu ci. Dañuy enquête dara tey nga xëy gis ko ci journal wala dara. Est-ce que nekkul ne enquête yi tamit du am luy senn ci enquête yi, ñenn ñi di ko for di ko génnee? Loolu aussi mën na ne. Mais tey jii tudduñu la, tudduñu ma, tudduñu keneen.
D'accord.
Danoo tudd Doro, tuddaale ci ak ay homme d'affaires. Te des fois mbiri affaire du doon affaire benn nit, comme li ñuy wax sànq rek ci mbiri Lac de Guiers. Des fois mun nga jàpp turu Lac de Guiers, mais bu ñu toppee enquête ba ci biir, mbir feeñ ci moo xam ne yow foogaale wu ko woon, peut-être que yu mel noonu moo ci am. Mais le fait que mu génn démentir, nit ko xam ne Elimane génnul, Wally déggoo ko ci. Mais nit ki ku ne ak état d'esprit am.
Si.
Am na ñoo xam ne attanuñu yenn wax yi.
Si.
Il faut que ñu tontu ko pour mën a soulager wu.
D'accord.
Pour mën cee génn, mais aussi pour rassurer seen famille. Parce que am na nu leen ci tudde ak ni réew mi demee nii, te xam ne ci kanam te jàpp gi mën naa takarnaase. Mën na la cee tudd, say mbokk wooye la fu ne ci àddina.
D'accord.
Pour nga libérer leen, da ngay def vidéo pour wan leen ni man laalewuma ci, yëguma, tiñuma quoi.
D'accord.
Mais loolu nag mën na la ci bañ a génne aussi.
D'accord.
Yoon beneen mbir la.
Jaajëf. Jërëjëf Ndeya. Aziz de dañ koo xam muy jaay diw. Kële defe naa ma nga ca ceeb ya laam. Waale ngay way. Doro moom man xaw ma lu muy liggéey, maanaam xaw ma lu muy def. Léegi ku ñu jàpp ak ñu ñu xam li ñuy liggéey, lu ci seen yoon bañ leen ciy taf?
Voilà, man dama jàpp ne ab tooñ képp moo leen ci dugal, parce que le fait que ñuy taf Aziz Ndiaye, Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moom mooy Elimane Lam, dama jàpp ne tooñ dong la, parce que bien vrai que ne am nañ benn lien boo xam ne am nañ ko ak Doro Gueye, mais ça ne veut pas dire que ne jàpp nañ ko rek am na mbir yu sew-sew yu nekk ci biir que ñoom ñooñu noonu tamit laale nañ ci. Moo tax ma jàpp ne ab tooñ képp la, parce que ki nga xam mooy Aziz Ndiaye, peut-être am na kopparam, fan la ko jëlee ou pas xamuñu, mais l'essentiel yor na benn entreprise. Wally am na koppar, fan la ko jëlee xamuñu, mais l'essentiel mooy que mi ngi liggéey, mi ngi way, autant pour moi damaa juum. Ki nga xam ne mooy homme d'affaires boobu léegi, comme ni ñu ko présenté, moom tamit Elimane Lam pareil. Léegi mais lan moo waral ñuy taf ñooñu seen photo? Aziz Ndiaye nag, il a bien fait mu génn def vidéo leeral, dindi li nga xam ne moom mooy tuuma, parce que lii man tuuma la te mi ngi bëgg a bëri aussi, parce que Omar mi ngi koy wax ci réseaux sociaux yi, foo dugg da ngay gis da mbir xew, ñu ne diw ci la bokk, diw ci la bokk, diw jot na convocation, alors que diw moomu noonu jotu li nga xam mooy convocation te am na li nga xam mooy ab njaboot. Man nañ bàyyi justice def li nga xam ne mooy liggéeyam. Elim Doro Gueye, justice bu nga ko soxlawee daf ko dem jëli fa mu nekk ci teeru bi lañ ko tegee loxo. Keneen ak keneen tamit bu ko justice soxla woon tamit noonu la koy defee. Kanta jot na convocation, jotu ko, loolu nañ koy bàyyi, parce que loolu tamit ab diffamation la. Waxal loo xam ne ni kii loo xam ne amul, da nga ko diffamer. Kon nañ bàyyi li nga xam ne ñu ngi koy def jamono ji te jël nañ ko bu baax a baax, muy ab manipulation boo xam ni moo tax information yi nañ ciy def très attention, parce que am na ci ñoo xam ne ñoo jóg uniquement pour manipuler les Sénégalais, pour xamale ne leen diw ci la bokk, diw ci la bokk, alors que diw boobu mën na am sax, entre parenthèses, laale wu ci. Bu ci laalewee, tôt ou tard justice na ko woo, parce que Doro Gueye mi ngi seen loxo ba léegi. Voilà, nañ bàyyi loolu daal.
Macha Allah. Aywa, ma jigéen.
Waaw, son bu man de li ma jàpp, li yokk tey, li tax nit ñi léegi di gaaw di génne ay di tuumaal ay nit ak a takkal, c'est vrai que nag daan na exister bu njëkk ba, mais ni mu mel nii jamono ji dafa raw. Man nag li ko yokk, damaa jàpp ne du leen keroog bi président de la République di def discours à la nation di bu njëkk, doon wax ci lanceur d'alerte yi, di wax ne képp koo xamante ne nii ñëw nga boole koo xamante ne nii da nga jàpp ni dafa takkal alal joo xamante ne nii warul, dinañ la neexal. Léegi nag sénégalais yi ñoom comprendre ñu wax ji, comprendre ñu lan moo tax président bi wax li ni mel. Léegi nag ku nekk profito di def ay vidéo, di dénoncer diw, di wax diw am na kër fii, di def wax ay affaires yoo xamante ni da leen ni leer ni ku leen woowoon tey fële sûreté urbaine wala DIC, duñ la jox benn preuve.
Léegi nag kaawu Dora Gueye bi bokk na ci. Omar mi ngi koy wax léegi ne nit yi léegi dañuy gaaw di bind di bind, mais am na site de presse yoo xamante ne nii joxe nañ information bi. Ñoom itamit war nañu def di commencer, war nañu xoolaat seen liggéey bi ni ñu koy defee, parce que nit balaa ngay joxe benn information, il faut nga am source yu leer a leer a leer. Am na sax ñenn ñuy wax ne genre sénégalais tàmm na di wax loo xamante ne nii, c'est vrai que même buy yokk sax, amaana la ca gën a tuuti dëgg lay doon. Ñoom ñooy jël wax ji nag taawi ko yóbbu ko foo xamante ne nii àggu fa. Peut-être foofu la sennee, mais lu ci mënti am rek, lu taw a xam dafa yàggul. Aziz Ndiaye itam yàgg nañ ko fi tuumaal te mosut a génn tontu. Léegi lan moo tax tey mu profité ci occasion bi pour génn mën a wax te xam ne ñoom ñooñu gang lañ? Ku ne Aziz, c'est vrai que nit yi xam nañ ko, mais Wally Seck way na ko ba tax defal leen promotion, muy Iliman Lam, muy Dora Gueye, muy keneen ak keneen. Alal ju bari ji ñu doon jël nag di ko caxat-caxatee, mu leen di way ñu koy may. Peut-être looloo indi tey sénégalais yi mën di leen takkal yi ni mel, mais yu si mënti am rek, justice moom ak justice bu bees bii ma gis, lépp dina changer et que ku ci takkee rek dinañ la woo, soxlawul sax di joxoñ baaraam ak di fi yëf.
D'accord.
Vraiment, voilà.
Jaajëf Alaaji. Loo jàpp ni moo tax ñu linkele leen te ñoom ñii bu dee mas nañoo gisee en privé la, waaye mosuñu leen gis ci photo ñu bokk jataay, wala boog man gisuma ko wala ab vidéo. Léegi lu waral ñu convoqué Doro denc ko, xëy taf ñett ñii ci ab photoom daan ni convoqué nañ leen?
Waaw, defe naa ni boo dégloo de, Ilimaan Laam moo waxut.
Moo waxul.
Waaw, moom de laa déggagul mu wax.
Waale du waxagul.
Non, Wally nee na may leen ko sens, may leen ko temps.
May leen ko temps.
Loolu Loolu du wax de.
bàyyi leen ko mu liggéey. Communication la.
Loolu du wax de.
Communication la.
May leen ko temps, loolu daa
Communication.
Loolu daa wax.
Baaraas la de, may leen ko.
Luy baaraas. Justice.
Président xale.
Président Dëkk bi soppeeku, may leen ko temps.
xale, dëkk bi soppeeku na. Waaw.
Diomaye Faye.
Loolu wax la.
Communication la.
Kii génn na.
Waaw.
Ne moom sénégalais yi jaaxal nañ.
Alaaji.
Dañuy wër di wax nit.
Lu xew?
Ne may leen ko temps.
Waaw.
Ba Ilimaan moom dégguma ko mu wax.
Ilimaan, waaw.
Dégguma ko mu wax.
Mais Alaaji, waruñoo wax.
Ah.
Waruñoo wax.
Ah waaw.
Jàppug Doro.
Mais c'est que dama ne bon, buñ gisee mbir yi.
Waaw.
Ñu dégg ñaar, kii génn na wax, kii way na.
Waale waxul, Alaaji.
Way na.
Waale waxul.
Way communication la.
Mais may leen ko mu temps, bokkul ak man, bokkuma ci.
Waaw, mais yow yaa ma indil ñetti photo, nga dema ñetti photo gi nii. Dañ leen a photo.
Daf nañ leen ci vidéo Doro Gueye.
Ci vidéo.
Doro Gueye.
Waaw, du Doro Gueye. Ginnaaw bi ñu jàppee Doro Gueye, après ci la may leen ko temps, après Aziz génn.
Waaw.
Kii fàttali na ni Aziz am na ay jamono wax nañ ko fi wax yu bari, mais terewut génn waxut.
Waaw.
Comprendre.
Waaw, mosul tontu.
Waaw, léegi en tout cas nañu wax ni daal Elimane waxut, mais li am solo mooy lii daf lay wan rek ne la réew mi tamit aussi tamit fi mu tolloon, maanaam yàqu-yàqu bi fi mu toll dafa sori woon quoi. Parce que ba léegi loolu moo waral pëccëxoo gi quoi. Xam nga pareen saay gars yi dañuy joxoñ ne diwit war ngeen ko cee boole.
War ngeen ko cee boole.
Ay genre joxoñ la rek.
Ah, te diw bokku ci.
Waaw, moo tax moom yi ngay wax nii ay joxoñ la rek, gars yi dañuy joxoñ quoi. Mais duñu joxoñ koo xam ni njortu na maanaam comme.
Nit nu muy jaayee di nit nu muy daa jaayee diw gi nee na niinal sa ceeb nga naan ko ci la bokk.
Ah, diw gi.
Neenal sa ceeb nga naan ko diw ci la bokk, diw di liggéey.
Xam nga diw moom day niin, mën naa niin lool nag diw.
Bara tax ba daaneel la.
En tout cas daal li nga xamante ni bii moom lañ wax ñoom ñëpp, xam nga mbir yi moom moo wax leen sooy.
Alaaji.
Yooyu yëpp jaru ko, xam nga yoon moom. Yoon la.
Te xam nañu.
Waaw, te ñu ngi ci seeni enquête yoo xamante ni bii tey ñu ngi ci. Léegi nag ka nga xam ñi nga xamante ni bi yëpp bokk nañ ci yëf yi. Man jàpp naa ni la ñuy laaj Doora ci kanam yeneen mbir mën na cee feeñ. Waaw, xam nga parce que tamit affaire la yoo xam nga. Bon, Man parce que bon am na yu bari yoo xamante ni bi nekkoon na ci quoi, maanaam téye gi mën na indi yu bari.
Téye gi mën naa sabab ay enquête.
Xam nga fi mu toll nii ñi ngi saytu, ñi ngi xool. Am na yu bari yoo xamante ni bi peut-être mën naa génn. Léegi nag ñi bind loolu mën nañu am ni dañuy wax ni justice bul fàtte diw, wa ilaa ñu wax Doora moom ne ko fàttali Doora.
Diw te gaa yaa ngi.
Bul fàtte diw.
Te gaa yi.
Ñi ngi doon àndal ci biti.
Te gaa yaa ngi.
Waaw, mais mosuñoo gisee ci li ñu xam.
Waaw, boo yow ci li nga xam. Xam nga yow nekkoo ci milieu bi, xam nga ñun nekkuñu ci milieu Xam nga ñun nekkuñu ci milieu bi.
Waaw, moo tax ma ne ci photo wala vidéo. Photo ak vidéo mosuñoo
Mais milieu bi, son milieu bi dafa doy waar. Xam nga ñun nekkuñu ci.
Waaw.
Maanaam xamuñu. Ñii bind loolu, yow xamoo ndax ñoom ñi ngi ci milieu bi wala déedéet. Peut-être ñooñu xam nañ yëf ñu mais parce que man tey ku ne ma woon Dora kan la daan, xaw ma ko, wax dëgg fa Yàlla. Xaw ma ñan xaw ma ñan la doon àndal.
Waaw, man xaw ma ko. Bu passé Macky Sall
Mais ñi tëb tëb commencé am fu ñëpp, man lu dul dégg naa Waly way ko.
Daanaka
Du dëgg.
Loo yor yaa ko moom la ko wax de.
Ah.
Dañu ko loo yor yaa ko moom.
Waaw, man bon Lu dul dégg naa Waly way boobu rek laa dégg ci moom.
Ku la laal laal ma.
Mais xaw ma ndax.
Ku la laal laal Ku la laal laal ma, ku la xoos xoos.
Ak Momo Dieng, Momo Dieng.
Ku wax loolu?
Waly moo ko
Kon Waly loolu la.
Waroon na koo dimbali de.
Ku la laalaal ma.
Ku la laal laal, ku la xoos xoos ma.
Ba noppi mu daal dem may leen ko temps.
Waay.
Waly gàdd la.
Mais Waly.
Waly ngi ci temps de boobu léegi.
Waaje mi ngi ci laal.
Na ko gars yi may temps.
Saa waaje ne ko dañu ko Waly lu tax woyu Dora. Woyu Dora bii do bi ñu jàppee Dora. Waaye ne ko showbiz amul xarit. Showbiz ay intérêt la. Dana ko showbiz eggul kaso de.
Waaw, may leen ko temps. Ci temps bi.
May leen ko temps.
Waaw.
Mu liggéey.
Waaw, may leen ko temps.
Mais Alaaji, waxal gars yi ñu bàyyi tooñ, maanaam taf nit ñi.
Non. Waaw, non, taf nit ñi baaxul.
Ñu ngi taf de booy.
Taf nit ñi, loolu musul rafet. Te et puis du tey la commencé quoi. Bon, yàgg nañ ko def, woo leen diw wala diw arrêté nañ ko, diw ñu ngi koy wër. Yooyu yàgg nañ ko def quoi.
Def.
Comprendre.
Mais tey cette fois-ci
Mais loolu baaxul, xam nga loolu. Man dama jàpp ni sax ñi nga xamante ne bi ñi ngi yëngu ci yor nañ yëf yi wàllu justice, war nañu saytu ñooñu nga xam ne ñooy kii, ñu woo leen quoi. Parce que tamit dañuy xajamal liggéeyu police. Dañuy xajamal liggéeyu sunu way takk der yi.
Man gëm naa leen de, gëm naa.
Comprendre, parce que mën na nekk ni mën nañ dem di def seen liggéey, mu mel ni da nga leen di gars yi internet bee leen di influencer, te fekk du loolu quoi.
Man ni ma gisee affaire dama koy lii, mais gëm naa du patriote.
Non, xamuñu kan la.
Pour man waa boor bële ñooy xajamal rek.
Waaw, c'est possible, mais loolu yëpp état am na moyen pour xam ñooñ ñooy ñan. Comprendre nga, mën nañ ko tracer quoi.
Si.
Donc te loolu day xajamal liggéey. Xam nga tey ji bu fekkee ne bi ñoom ñi ngi ci ay piste di suivre, léegi nga naan leen jàppal diw, jàppal diw, diw woo nañ ko, diw woo nañ ko, peut-être loolu mën na tax sax ñu bañ a def action quoi. Daal di ne teg, parce que day mel ni internet bee leen di dicter. Parce que bu yàggee dañ naan internet bi de ku mu wax jàpp leen diw, ñu jàpp.
Looloo fi amoon, mais looloo fi doon liggéey.
Xam nga loolu moo fi amoon quoi, te loolu Bëggatuñ lu mel noonu tamit aussi tamit daal di am quoi. Donc daal nañ bàyyi nit ñi ñuy bindal di leen wax naan nañ woo diw, nañ woo diw. Aziz ni mu génnee nii daal de wax, waaw, loolu it aussi baax na, moom mi ngi leer laale opinion bi. Waly aussi tamit wax dëgg fa Yàlla.
Waly leeral la ko Alaaji.
Na gaay may
Waly nee na bu ko kenn dugal ci yooyu, moom day liggéey.
Moom day liggéey, macha Allah.
Waaw, day liggéey.
May leen ko temps.
Daaw ñu génn tontu daal.
Temps bi mooy tontu.
Président xale.
Président xale.
Ku ko laal laal ma, ku ko njoos njoos ma, may leen ko temps. Aywa, kon lii la ñu indi woon. Xam naa di nuyu nag Alaaji, xam nga Wally Seck ci veille élection yi dafa dem seete woon Amadou Ba.
Amadou Ba.
Ñu bari jàppoon ni moom ak njabootam yépp dañoo dem voteeli Amadou Ba. Daf ci am koo xam ne après démb sax laa doog a xam ne laa ko fàttaliku, Ndiaye Rambo, def naa ñëpp xam nañ ko.
Eh, Ndiaye Rambo patriote la de.
moom waroon nañ ko Waaw.
Patriote la moom.
Ndiaye Rambo, Ndiaye moo doon bàyyi ba xaaji guddi. Mu dem ci oto jàmbur yi, di jël photo Jomaay yi di ko roof ci vitre, maanaam ci bale bi.
Ah non, patriote la.
Maanaam doon def benn porte à porte boo xam di taf photo Jomaay yi, te pourtant Wally rek la gëm ci côté sow bi.
Waaw.
Maanaam pour di wan ne kon.
Non, jotewul dara.
Non, Ndiaye Rambo moom.
Waaw, ñu ngi koy Voilà.
Ndiaye Rambo patriote la quand même nag. Loolu moom
kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jaajëfal. Xam naa balaa yàggit incha Allah Baye Assane dina ko dalal fii ci solution, parce que am na ci leeral bi may leen ko temps mu liggéey. Am na ne lu mu ci bëgg a leeral, parce que Wally ñi ko jëloon, defe naa côté état bi la ñoo ko jëloon pour mu def concert boobu. Xam naa moom bu ñëwee dina ko leeralal boppam.
Incha Allahu rabbi. Jërëjëf son yi bu ni nga ko waxee noonu la. Ndiaye Rambo yàgg naa dajeeg moom avant élection yi ci bépp ndaje boo xam ne rek waa Pastef doon nañ ko amal ak waa Yewwi Askan Wi. Mu nekk nit ku baax, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom Ndiaye.